Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan ci Yàlla sunu réew mii di Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey nag waa Chico TV ñëw nañ fii ci Ngourane. Ngourane di dëkku maam Cheikh Dey Calaw, nga xam ne borom dëkk bi ba Yàlla dogalee ci mbaaxam ak kattanam, am jaar-jaar bu mu ànd ak sunu maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Yàlla dogal nag jamonoy 1875 la amoon digal ci maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Yàlla dogal muy taxawal guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, guddi gàmm gu nekk ñu koy célébrer fii ci Ngourane. Ren nag Yàlla dogal, macha Allah, sunu sang bu baax bi Cheikh Makhtar Seck nekk xalifa Cheikh Dey Calaw, fa tabaarakallahu, mu liggéey liggéey bu rëy ci kër maam Cheikh Dey Calaw. Mbooleem koo xam ni taalibe la boo xam ne àndoon naag maamam, mu jël la, indi la, teg la ci wetam. Mbooleem région yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew, fenn fu nekk mu am kum fa teg. Yàlla dogal na kii féete suñu càmmoñ mooy Alaaji Badara Samb. Alaaji Badara Samb nag, buñ ko waxee, day doom ci maam Ngañ Samb. Maam Ngañ Samb day doom ci maam Cheikh Ma Samb. Maam Cheikh Ma Samb moo àndoon ak Cheikh Dey Calaw ci mission ba ni mu mate. Fa tabaarakallahu nag, kii di xalifa Ngañ Samb tey moom la ñu toogal. Moom mi ñu toogal nag, Yàlla dafa dogal moom mooy coordinateur régional national ci mbooleem loo xam ni sëriñ bi samp na ko ci réew mi, ñu fas yéene ko ànd liggéeyal maam Cheikh Dey Calaw. Moom mooy coordinateur national bi. Moom la ñu ñëw nag fii ci këram, fekk fi njabootam. Tey ji nag mu ànd ak njaboot gu baax goo xam ni ci wàllu ndeyam, nga xam ne ñuy waa kër maam Maysa Kumba Dia mi nga xam ne moo meññ suñu bàjjan Adama Ndaw mii nga xam ne moo ko meññ moom mii tey. Kon fa tabaarakallahu, ci këram la ñu ñëw fekk fi njabootam. Moom la ñuy jox nag, incha Allahu, mu yokkute ay kàddoom ci li nga xam ni mooy liggéey bi nga xam ni Ngourane waajal nañ ko ci guddi gàmmu gi. Avant ñuy tàmbali gàmm gi, nañ ca nekkee woon ak nañ ca daan doxale ba fii ñu toll tey, ba après gàmm, lépp ci loxoom la nekk. Incha Allah moom la ñuy jox kàddu gi, su ko defee mu leeral ci lu bari bari mbooleem yi nga xam ne ñi ngi seetaan site bi nga xam ne mooy télévision bi nga xam ne mooy Chico TV. Fa tabarakallahu, ñoom itam ci seen liggéey bu rafet ak sell bi nga xam ni image yu rafet, son bu am solo, ñu di ko liggéey. Ay jeunes yoo xam ne dañoo am talent, ànd ak ñi nga xam ne dañoo ànd caméraman yeeg ñëpp, macha Allah, ñëw fii ci Ngourane, fas yéene ànd ak yéen nag ci guddi gi. Incha Allah, mbooleem koo xam ne yaa ngi seetaan télévision bi di Chico TV rek, dara du leen raw, incha Allah, ci gàmm gi. Alaaj Badara Samb, kàddu gaa ngi nii.
Jërëjëf Cheikh Maïssa, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di am mbégte ci bis bi ak guddi gi ñu jëm, ndax guddi gi ci la Seydina Muhammad gane àdduna. Bu ngeen gisee lii nu di ko def, lu am solo la, parce que dañoo teg ay bernde fii ci sama kër rakk, ma ñëw fekk si leen, jaajëfal leen, sant leen, gërëm leen. Avant loolu, maa ngi gërëm Chico TV ci seen teewaay ci Ngourane. Tey la lañ fi mas a ñëw. Maa ngi ñaan ci Yàlla ak Yonent bi ngeen di ñëw at mu nekk, kenn bañ a manqué ci barki Muhammad. Lii nag du ma ne guléet, parce que li ñu def fii, kër goo dem danga ko fa fekk muy bernde. Kan moo tax ñuy bernde? Mooy Seydina Muhammad. Ndax keroog ba mu ganee àdduna, rab yi nga xam ne kenn musta jege sa moroom, dem nañ bëllëngoo tàppante ndax ganek àdduna Seydina Muhammad. Kon nun ñi nga xam ne nooy xeetu Seydina Muhammad, tey war na noo ànd ak mbégte, war na noo ànd ak contentement bi nga xamee ne sunu sang, sangub sang yi, Seydina Muhammad, moom mooy anniversaire am. Te it boo seetloo anniversaire yi nga xam ni ku mel ni Faama Ndaw wala mu mel ni Maysa Ndaw a koy def, reyum xar, woo say bokk, tëgg, fecc, taasu, segam loolu la ñuy def alal as ci anniversaire u Seydina Muhammad. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax ñi nga xam ne ñoo ko organisé di ba Chico TV ñëw teew ci Ngourane. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Muy Sëriñ Faye mi nga xam ni moo nekk coordinateur ci Italie, ànd ak Bas Faye mi nga xam ne mooy coordinateur, sëriñ bi tànn ko mu toogal ko Italie, mu ànd ak frère am Cheikh na Samb, moom it bokk ci kër gi, ñu ànd di liggéey te nekk ci jàmbaar lool, ba woo Chico TV ñu ñëw teew ci Ngourane. Ñoom it maa ngi leen di ñaanal, yàlla na leen Yàlla dolli sutura, yàlla na Yàlla yokk seen wërsëg, yàlla na leen Yàlla taxawu, yàlla na leen Cheikh Dey Calaw Fay ak Cheikh na Cheikh Saadbou ak borom guddi gi di Seydina Muhammad. Tey nag képp ku xam ne yéene nga jël mbuusum ndoxi 10 dërëm nga jox ko ab jullit ne yow ne ko naanal, Muhammad gis na ko te Muhammad ay fay. Parce que li ñu réere mbir mooy Yàlla bi mu wàccee ay wërsëg yépp def ko ci magasin ya, tëj ko, daa jël caabi bi jébbal ko Seydina Muhammad. Tey ku séddu Seydina Muhammad moo la sédd. Donc nun bu nu amee lu mel noonu, war nañ koo tiitaroo, war nañ koo sagoo, war nañ koo rafetal ba nga xam ni nun ñëpp dañoo war a bokk ndey bokk baay. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Chico TV, bisimila ci Ngourane. Chico TV, yàlla na Yàlla dogal, yàlla na Yàlla def ngeen nekk télé yi nga xam ni kawe nañu lool te nekk ci dëkk bi, ngeen bokk ca ñooña. Ay ndaw ngeen, comme ni ko may sa waxee, am volonté, am dynamisme ak professionnel. Yàlla na leen Yàlla jàppale ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, waaye dafa mel ni bernde bi dafa mel ni dafa des, parce que gars yi ngi ni tekk, lépp ngi ni nag, dara jeexul de. Xaw ma nag man lan moo leen jàpp, xaw ma lu leen jàpp tey. Amoon nan fi gan sax gu xam ni gii damaa defe ne woon bool yeeg boisson beeg dara du fi des, waaye xam naa dafa sonn rek bàyyi. Muy soxna Fatou Jaxate, xam naa dafa sonn rek bàyyi. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.